Coupe du monde bi neex neex ba ñu fàtte ci li nga xamante ne mooy waxi daara gi temps yi jotee. Gis nañ ne dañoo fay ñi nga xamante ne moom mooy Duudu ak ki nga xamante ne mooy Maïcha ñu ak ki nga xamante ne moom mooy Chingom ak xale bu jigéen bi ñuy wax Jéey. Ñu ne yeeyaay ñoom ñooy toog di am lu ñuy wax pour yalwaanu taalibe yi wala di wax ci li nga xamante ne moom mooy daara. Jéey mi nga xamante ne ci weeru koor gi bi ngay def ay ngeen ne da ngeen di def ay kii ay ndogu, biñ la posé question wax la booy julli boo sujjootee xawma booru kowee la nga wax, kenn xamul lan nga wax. Déjà loolu yow da nga war a dem jàngiwaat. Amoo leçon de morale boo leen di jox ñi nga xamante ne ñooy taalibe yi wala ndongo daara yi. Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ne royuwaay la, ñëpp di roy ci moom, daara la jaar ba bind alxuraan, bind ay xasida. Munoo jaar daara ngay jàng alxuraan nga ne doo sonn, munul nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba alxuraan di wàcc ci moom dafa dugg ci xaaru Xiraa, foofu Jibril da koo njatt mu souffrir pour mën a mokkal alxuraan. Ñun ñi tey jii toog fii di def ay vidéo ngeen ñu gis, di ngeen a xam ñun bañ jaaree daara, ñun dañoo jàng daara jaar alxuraan danga koy tarbiyu. Cheikh Omar Foutiyou Tall daara la jaar, sëñ Bu Kunta Njaasaan daara la jaar, Limaamu Laay daara la jaar, Maam Abdou Aziz Dabakh, ñoom ñaar ñoom daara lañu jaar di roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ñii ñu tollu tey. Yéen boo leen jugee ay xale yu ndaw ñu leen di fay pour ngeen xeex daara, loolu yéen bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ñii ñu tollu tey. Yéen boo leen jugee ay xale yu ndaw ñu leen di fay pour ngeen xeex daara, loolu yéen war ngeen koo bañ, war ngeen koo jombale. Te ñun sax nawloo wuñ leen si yéen TikTok yi ngeen di def, nawloo wuñ leen benn yoon. Te dinaa leen xamal leen, gouvernement bi bu demee ba ne dafa bëgg a jëlee taalibe yi fii wala bëgg fii tere yalwaan bi ci ndongo daara yi, dem ngeen ba ibbi ay école publique yoo xamante ne ni dangay jàng français doo fay dara, ngeen di fay ay professeur. Lan moo leen teree def ay école publique gu daara? Ngeen ibbi daara publique di fay oustaz yi jàngal xale yi, di leen fay yéen gouvernement bi, internat yi ngeen leen di dimbali ci ay aide alimentaire. Yéen ñi nga xamante ne amaana ñooñu jànguñu daara, xam nañu njëriñu alxuraan, comme ay association aidons les talibés, am na association yu bëri yu aidé talibé yi di ci def seen doole. Lan moo leen teree def noonu yéen gouvernement bi? Tey ngeen ñëw ngeen ne da ngeen di xeex daara. Nee nañ non, ay ndongo daara lañ, nous sommes fiers d'être daara. Te dinaa leen xamal leen, alxuraan ku koy xeex wala daara, yow yaay suux, yaay daanu, doo xam lan moo la daale. Xool leen Serigne Mboup anamu tey, daara la jaar, ñoŋ ñoŋi dem bay jàng alxuraan ba tey yàlla may ko lu mu am. Boo jàngul alxuraan doo nekk, doo jiite, doo doon imaam, doo takk sëy, doo xutba. Tey jii yéen da ngeen di dem si imaam yi ñu leen di ñaanal, lan moo tax doo leen jàppale daara? Ngeen ñëw fii ngeen naan da ngeen di xeex daara. Ragal leen yàlla, 95% de musulmans ngeen di xeex daara. Ragal leen yàlla waay.